يا رب إن أعطيتني فشكر وإن منعت فرضا.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, commission sociale bu Touba ca Kanam, fépp fu ngeen leen gis, xam leen ne fu mat a dem la. Mbokk yi, commission sociale bu Touba ca Kanam, lépp lu ñu leen wan, xam leen ne lu mat a wane la. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa, ci centre de dialyse bi ci wetu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Mbokk yi, barab bi ngeen di gis, ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe roño di def dialyse ñoo nekk ci biir. Mbokk yi, danañu ànd ak yéen ngeen xam ne barab bu mat a wane ngi nii. Danañu ànd ak yéen ngeen xam ne barab bu mat a ñëw a ngi nii. Danañu ànd ak yéen ngeen xam ne ñu mat a bàyyi xel te jàppale leen ngi nii. Ñu yegg si, ngeen gis malaat yi, ngeen dégg leen, ñu wax leen li ñuy dund. Weddi gis bokk ca.
Di am ay kàddu rek yu ñu bëgg a yëkkati ci ay xéewal yoo xam ne bii Touba ca Kanam tey jii indil nañu ko fi, ci njiitul Serigne Mourtala Mbacke moom sëñ Abdou Fatah Mbacke moom Cheikh Modou Fadal. Doon ay teraanga yoo xam bi du ñu ne guléet, lu ñu yàgg am la ci waa Touba ca Kanam. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax, ndax jalis bari na ci dëkk bi te yaatu na, waaye ñu bari na xamuñu ko. Ñàkk xam gi ñu ko ñàkk xam nag moo waral daanaka ndimbal yi ña ko mën a def du bari. Loolu nag Serigne Moustapha Diakhaté bi nga xaay mooy suñu président di jóg di ci dox di ci wax ba indil na lu bari loo xam ne bii bu ñu fi toogoon di ko wax, émission bi moom day wax ji day yàgg mais du pare. Muy centre bi nga xam ne bi tey toog nañ fi di ko fi waxee, centre la boo xaay bi 35 machines ñi ngi fi. Centre bi boo doon xool Afrique bariwu fi, Sénégal moom mi ngi fi soog a am. Loolu nag di liggéey boo xam ne bii Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom moo ko ñu ko ñaanaloon def ci lu bari lool. Waa Touba ca Kanam tan xam la wuñ suñu woote, ndax tey jii indil nañu fi ceeb bu bari lool, indil nañu fi suukar su bari lool, indil nañu fi ab xaalis boo xaay bi day jëm ci poos, joxaale ñu leneen loo xam ne bii dañ koy paasale saako ceeb yi tege ngir mën koo yóbbu ca kër gi. Kon nag Touba ca Kanam loxoom bi fi mu ñëwee am na solo, ndax weeru koor ku ne xam ne ne yitte yi day gën a bari, te ni nga ñuy seen ñuy yelis nii ay boromi kër lañ. Lu faj mi rek moo ñu war, suñ njaboot ak ci kër ga toog di ñu xaar ak lu ñu leen mën a dundale. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Kon nag Touba ca Kanam moom mi nga xam ne bii tey ñëw na dimbale ñu, duñu wax guléet, yàgg nañoo dimbale ay nit lañ, gis nañ li muy def fu ne loxoom dafaa ne, waaye xam nañ ne seen yéene yéen bu ngeen ko bu fekkoon ne man ngeen li ngeen bëgg lépp, suñ lépp yéen ñu ko yoral. Gis nañ yéene jooju, xam nañ ko tamit bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla duñu wax guléet, yàgg ngeen ñoo dimbale, yàgg ngeen ñoo taxaw. Ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam mooy dimbale mu dolli leen a dimbale te musal leen ci feebar bi, ndax loolu jar naa ñaan. Ndax damay wax ne kenn koo xam ne bi yaa ngi wér rek xamoo li ci feebar, ki ci feebar tamit te xam feebar day bëgg ñi nga xam ne bi feebaru Yàlla bu leen feebar bi dal.
Jàngoro ji mu ngi tudd dialyse. Feebaru roño la, waaw.
Ñaata yàgg nga ko def?
Waaw, man bi ma ko dalee def ak léegi 6 at la, 2016 la ma daloon.
Boobu ba léegi ñaata yoon ngay ñëw fii par
Ñetti yoon laay def dialyse ci semaine bi, musuma kaa génn. Ñetti yoon yi laay def semaine. Lundi damay def dialyse, mercredi damay def, vendredi damay def. Ñetti yoon laa ko def ci semaine ba ma commencé ba léegi, musuma kaa wàññi. Parce que boo ñëwee def fi 4 waxtu, parce que boo toogee benn fan boo ko deful sax da ngay am problème, da ngay fat. Même weekend bi ñu am muy samedi ak dimanche rek, dimanche bi yow doo bëgg sa kër dara, da ngay bëgg a ñëw rek yow pour ñu dindi yow li nekk ci yow.
Lan ngay wax ñi nga xam ne dalagu leen ak ñi nga xam ne war nañoo bàyyi xel léegi nga wax ni 6 at ba set nga ñëw fii ñetti yoon ñu génn deret bi delloowaat ko?
Xanaa ñu moytu bu baax a baax a baax rek, ndax bëri na façon lekk yoo xam ne moo koy joxe, bëri na médicament yu ñuy jaay ci mbedd yoo xam ne moo koy joxe. Wàññi stress bi bu baax, toppatoo xale yi, di xool li ñuy lekk, di xool li ñuy naan, ndax feer bi doon na loo xam ne dafa metti te day yàq sa àdduna. Man ni ma toloon, maa ngi doon posé lu mat ay 80 nangam kilo, léegi maa ngi ci ay 47 kilo. Te bi ma ko amee yàgg na, te xale yu ndaw laa yore. Samay doom ki ci gën a mag 18 ans la am, ñi ci topp ñëpp ay góor la, ñu ngi ci daara yi di jàng. Te metti na metti goo xam ne yow say xale pour ñu am yenn yi sax dootuñu ko amati. Événement day jot, ñu waroon a am duñ ko am. Dañuy gis ni seen morom yi di sol ay yére yoo xam ne dañ koy bëgg, duñ ko mën a am. Yow seen papa dootu leen talati, yow lay tal. Ku mel ne man maa ngi nii Dakar laa nekkoon, mais amu fa place. Fii laa am place, dama fee ñëw, damaa obligé, damaa luye. Fi ma luye damay fay luyaas boobu. Ah, da ngay ñëw, da ngay jël taxi di dem ak a ñëw di ko fay, da ngay joxe sa dépasse, da ngay bàyyi sa doom ñu lay toggal, da ngay yor say doom yu góor ñuy jàngi di wàcc.
Féetewuñ ci internat bi ngay fay foofu. Te semaine bu nekk dinaa def ñetti yoon. Te bu ma ñëwee naa fi toog ñeenti waxtu, su ma demee doog di lijjanti nu may def ak samay doom. Kon nag lii boo ku ko xamul xamoo ko, mais boo ko xasee ba xam ngay xam ne feebar dëgg la. C'est que nag day feebar boo xam ne feebaru sutura la. Parce que ku la gis nii sa kaw yaram dara takku ci, dara kiiyu ci, mais li ngay douleur bi ngay àndal rek, yow mi dara rek yaa ko mën a xam. Keneen mënu koo xam ci àdduna. Dootoo am ndigg bu baax, dootoo am tànk yu baax, sa wet yi day metti, même góor ak jigéen ak ñëpp a ci yam, doo mën a tëddee côté, doo mën dara. Sa loxo bii bu yàqoo tey jii, boo amul ay moyens mën nga cee jaare. Deret bi day manqué lu bari, mi ngi nii gis nga. Piqûre yi mënuñu koy jënd chaque jour parce que nit mënul bàyyi lekk, mënul bàyyi naan, il faut nga lekk. Boo nar yoroon tey xaalis nga war koo jëndee piqûre, say doom amuñu lu ñu lekk, amoo yow loo lekk ba mën a taxaw boo jël sang bi doo ko def, da nga koy dem jëndee loo lekk. Moo tax dafa jara moytu. Waaw, nga moytu ko, moytu lekk yu neex yeeg garab yu bon yi nii naan ak yu bari. Waa da nga koy, waaw, nga di ko naan, wala nga gis garab bi yomb na rek nga ni naa jënd garab bi bàyyi bu cher bi. Loolu tamit mën na laa indi ay yoo xam ne tamit dalay jox dialyse.
Te yéen ñi nekk fi yéen a tane ñi nekk ci liste bi di xaar.
Waaw, am na ñuy nekk di xaar. Man mi dama nekkoon ABC den nag stade Demba Diop Dakar, dialyse naa fa 2 ans, dama doon fay 2 ans. Xam nga ni nga di ko fay sa jëkkër amul doole day metti. Ma ngoog ñu la ciy jàppale rek, ñu mel ne yéen rek ñoo ñu ci doon jàppale. Waaw, ñoo ngi sant daal bu baax a baax.
Di rafetlu bu baax jéego yi nga xam ne dox ngeen ko, muy waa commission sociale bu Touba ci kanam. Lii nag ñun duñ wax gulet, ndax defoon nañ ko daaw jéeg. Muy saa buñ tollee ci waxtu wi, lépp luñ leen wax ci luy jariñ askan wi wala luy dimbali néew doole, daa ngeen ci ànd ak ñun, te lii moo ko dëggal. Ndax lii defe naa barki démb rek lañ leen ko fàttali ci guddi, ngeen xëy démb yendu ci, tey ngeen xëy andi ko. Loolu yéene ju mat la ak xam li ngeen di def. Waaye fii benn jàngat rek laa lay wax boo xam ne mën nga cee sukkandiku xame ci loo xam ne ñu bari mën nañ koo xamaale. Mooy li ngeen fi joxe fi ne nii, bu ngeen demee ba ñibbi, kenn ku nekk ci yéen dina am mbokkam mu ci jot te du xamoon ni nii la mel. Kenn ku nekk ci liste bi ma yor nga xam ne moom lañ leen jox, dina am koo xam ne mbokkam dana ko yóbbu, te ba muy tàggoo di faju si di jël si rendez-vous du xam dëgg-dëgg tawat ji ko dal nu mu demee. Moo tax boo dëkkee ak nit mu tawat, da nga koy nemmeeku dem ba jeex nga xam la nekk si moom. Ndax ñun liñ ci dugal du woon ak mbokk, yërmande la woon. Ñu am tawat joo xam ne dëkkaale la, metti na, ndax faj mi kenn attanu ko, ndax war di dem ci ab machine ñetti yoon ci semaine bi. Ñetti yoon yooyu day ànd ak ay paas, day ànd ak ay analyse, day ànd ak ay garab. Analyse yi nag fexe woon nañ ba hôpital bi moom gàdduloon ñu 75% yi ci analyse yi nga xam ne duñ ko fay. Loolu moom amoon naa partenariat bi depuis 2018. Waaye ñeneen ñi nekk ci liste bi te nekkuñu fii dañoo jaroon doon sóoraale. Moo tax ñu ne woon nañ tabax barab bu mel nii ngir yokk lim bi. Góorgóorlu nañ ci, sëriñ bi jàppale ñu ci, ñu di ko ci sant. Biñ demee ba mu àggit ba léegi liggéey bi àggagut, ndax personnel bu doy buy tax malade yi ne ci liste bi mën a faju amaguñ ko. Loolu ñi ngi leen koy dagaan, di ko dagaan nguur gi, di ko dagaan maire bi, di ko dagaan kilifa yi. Ndax buñ ko defaree ba noppi te nit ñi fajoowuñ ko tam, day mel ni du am njariñ. Te liste bi saa boo ci demee sa yaram dana daw, ndax ñi ne ci liste bi kum mën a doon, boo demee hôpital bu bees bi am na liste, boo demee Ndaamaatu am na liste, bii am na liste. Liste yëpp boo ko boolee Touba am nañ lu mat 400. Loolu nag ñooñu na ngeen xam ne bis bu set kii day dem Dakar altine faju ñëw, demaat àllarba faju ñëwaat, demaat àjjuma ñëwaat. Ñetti yoon yooyu benn bu ci ne waxuma li koy yóbbu, waaye 65 000 lay fay fa mu jëm, boole kook ay garabam. Loolu kenn ku ko mën a wutal wërsëg amul. Boo duggoon ci liste bi di woote tey di xool ña fa ne te amuñu fuñ fajoo, dootoo ko def, kenn du la ko nettali. Kon nag lii mbir la moo xam ne kuy wër ku defal Yàlla rek, wala jàppale aw askan rek, wala dimbali ku ko aajowoo rek, yaakaar naa fii moom bokk na ci ñi ko aajowoo.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Balaa ngaa xam njëriñal wérgu yaram nag nga tawat. Ñii de ay jullit lañu, ay gor lañu. Nattoo dal seen kaw, ñu mucc, ñu muñ ko tey wéttalu ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mat na noo bàyyi xel de mbokk yi. Mbokk yi, tawat boo xam ne semaine bu jot nga jóge sa kër ñëw tëdd ci lal yi 4 waxtu, semaine bu jot nga def ko ñetti yoon ak ay garab yu seer, mat na noo bàyyi xel, mat na ñoo jàppale.
Lii moo tax commission sociale bu Touba ca kanam ci njiital Serigne Mourtala moom Serigne Abdoul Fattah yegg si fi, wan leen ne bàyyi nañ leen xel, ndax kat talatu leen seeni kër, talatu leen seen njaboot. Lu ngeen am, seen lépp mu ngi ci feebar bi. Mbokk yi, ñëpp xam nañ ne lu métti la, waaye lu métti jullit lay dal. Nangu nañ ko de, wéttali ko Serigne Touba. État du Sénégal, gannaaw buñ leen sante ci lii ngeen def ba fexe dialyse kenn du ko fay, yokk leen personnel bi, gën a jàppale malade yi ci garab yi ak bàyyi defal yàlla yi. Commune bu Touba, bàyyi leen xel barab bi, yittewoo nañ ko leen jàppale ci wàllu personnel, yittewoo nañ ko leen jàppale ci wàllu garab yu ñu accompagner ñi nga xam ne kenn ku ci nekk semaine bu jot di nga ñëw fii def ñetti yoon ci biir semaine bi 4 waxtu ngir lan? Machine yii ngeen di gis seggal la say deret, la nga xam ne moom la roñoo bu ndaw boobu daan liggéey, machine bii moo koy liggéey. Yàlla rek ay buur, mbokk yi. Kon nañ leen jàppale ci wàllu personnel, ndax liste d'attente bi kat ay téeméeri téeméeri nit a ngi toog di xaar. Mbokk yi, li dal ñii moo leen dal, waaye mënuñu leen jël en charge ndax personnel bi motowe ko, mënuñu leen jël en charge ndax amuñu place, ndax feebar bi day xaar, ndax métit bi day xaar. Kon na ñëpp jàpp ñu jàppale centre de dialyse bi ba ñu am personnel bu doy. Na ñëpp jàpp ñu jàppale centre de dialyse bi ba ñii tawat ñu dimbali leen ci garab yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, te benn képp di ci jar loo xam ne jege na 6000, mbokk yi. Lii tax commission sociale bu Touba ca kanam ñëw jàppale leen, wane leen, ñu wax ngeen dégg, ñu wan leen ngeen gis, mbokk yi. Balaa ngaa xam njëriñal wér-gu-yaram nag nga tawat, mbokk yi. Yitte kese la. Centre de dialyse baa ngi nii fii ci Jànnatul Mahwa, lang ak hôpital Matlaboul Fawzeyni, mbokk yi. Barab bu mat a ñëw a ngi nii, barab bu mat a jàpp a ngi nii, barab bu mat a toppatoo ngi nii, mbokk yi. Yitte kese la. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba.
Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru.